Salaamaaleykum yéen Sénégalais yi ñuy suivre fii ci réew mi ak ci diaspora. Li xew Sénégal tey mu ngi waxtaanee verdict procès Barthélémy Dias, Ndiaga Diouf. Ngeen fàttale ko bu baax, ci 2011 bi ñuy déglumal présidentielle yi, dafa am ay mbir yoo xam ne moo fi amoon. Ñu yeew benn suba teel, ñu am information ni dafa am ay nervi yu war a attaquer siège u commune bu Mermoz Sacré-Cœur. Boobu ki ko jiite woon moo di Barthélémy Dias, moo doon maire. Mu am ay jàmmaarloo yu mu am ak ñoom ba tax nit faatu si. Bi loolu amee, Barthélémy Dias ñu tëj ko. Bañ ko tëjee, yeewu féexal ko, def ko député. Loolu nag, ki ko defoon di responsable bi mooy président Macky Sall. Ndax président Macky Sall, sama bët ba léegi maa ngi koy fàttaliku, jour boobu dafa ñëw kër ñoom Barthélémy Dias, jël fa ay kàddu. Mais boobu muy woon ci kujje politique, moom mu toog, Jean-Paul Dias mi nga xam ne moo jur Barthélémy Dias toog, ñu jàkkaarloog taskatu xibaar yi, mu ne nañu bàyyi Barthélémy Dias, deful dara. Ay waxu opposition ak waxu ku nekk au pouvoir du benn. Tey li ci xew mooy pendant 11 ans ñu ngi topp Barthélémy Dias, pendant 11 ans ñu ngi koy xoxatal, pendant 11 ans procès bee ngi taxaw ci digganteem ak action politique. Muy lu doy waar. Mbir mi andi jaaxle ci askanu Sénégal, ndax bu dee affaire Barthélémy Dias traîné na 11 ans, bu dee affaire Khalifa Ababacar Sall deful 2 ans, ñu patam patamee lépp mu réglé. Lii moo tax Sénégalais yi mel ni man, Sénégalais yi bëri am problème ak suñu justice, ndax dafa am ay affaire politique yoo xam ne su leen neexee mu gaaw lool, am ay mbir yoo xam ne bu leen neexee mu yéex lool. Ba tax na day mel ni sax dañuy def chantage ci ki nga xam ni moom moo war a jaar ci kanamu tribunal ngir ñu sesal ko wala ñu tëj ko. Mais lii bu amee 11 ans ñu topp nit ba finalement ñu ne ko presque defoo dara, ndax boo xoolee verdict bi, verdict politique la, verdict apaisement la. Ndax même amende bi nga xam ne tegoon nañ ko sax Barthélémy Dias dindi nañ ko, maanaam amul dara lu mu war a fay waa famille Ndiaga Diouf. Mais lii su ko Bougazelli déggee, war na xam ne lu mu yàgg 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 dina dem procès. Macky Sall mun na saa yu fi nekkee di ko protéger ngir procès boobu bañ a am. Mais procès des faux billets entre l'État du Sénégal ak Bougazelli, allah kulli àll dina am. Lu mu yàgg-yàgg dina am, ndax lu mu yàgg-yàgg ki koy protéger di xalif di Macky Sall dina fi jóge. Kon moom na xaar rek, procès bi moom dina am. Mais si jàngat li jëm ci utilisation nervi, foofu dem si wax ak parents yépp, Nañu moytu, nañuy bañ seeni doom, politiciens yi di leen utiliser comme ay nervi, ndax lu la ci fekk da ngay perte. Politicien su élection taxawee, dina la jël, dina la jox xaalis, da nga dugg ci ay otoom, dina la utiliser contre ses adversaires. Waaye gis nga, bu pare, yenn saa yi garde corps sax, benn garde corps sax bañ amoon, dañ koy libérer. Kon attention, képp koo xam ni gaa yaa ngi dem élection, bëgg la jouer loolu yenn rôle yi, bañ ko, ndax nervi moom suñ la tëjee yaa perte, buñ la reyee yaa perte. Kon na si jeunes yi am conscience, waaye na si parents yi tamit taxaw di si xar seen tànku tubéy. Politicien moom élection la la soxla, bu paree fàttee na la. Mbir mi nag mun nañ wax presque andi na jàmm ci réew mi, ndax nag bu fekkoon dañoo yeew condamné ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, bay ne dañuy viser ay mandat, loolu nar woon jur jàmm, ndax Barthélémy Dias waa Dakar ñoo ko tànn, fal ko, def ko maire. Ñu teg ci ay weer, ñu am ci moom confiance, fal ko, def ko député département bu Dakar. Kon ay mbirum politique waru ko woon mun yeewu suba teel di tax ñuy viser ay mandat. Barthélémy Dias nag mu ngi bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Coalition Yewwi Askan Wi nekk ci kujje politique. Sénégalais yu bari am ci ñoom confiance, jox leen mairie bi, yóbbu leen assemblée, jox leen ay sièges yu takku, ndax espoir bi ñuy suscité. Mais espoir boobu ñoom ñuy suscité, waa Yewwi nañ ci def attention ci wàllu li nga xam ne moo di comportement. Na waa Yewwi def attention ci wàllu comportement ci biir assemblée bi. Li ñu war a njëkk moytu mooy ñu leen di provoquer, parce que ñeneen sénégalais xamul ku tooñ ku fayu, ku tooñ la xam. Xamul ku tooñ, ku fayu la xam. Donc loolu bu amee, lañ lay def ci suuf, sénégalais yi leen rek la ñuy retenir mooy comportement. Li ci topp mooy Yewwi Askan Wi, sénégalais yi ñu ngi leen doon xaar ci lépp loo xam ne moo di représenter leen, waaye bañ a foqale. Te li ñu gis nag ci wàllu séddoo poste yi, loolu li mu andi ci sénégalais, ñoom ñu bañ ko wala ñu nangu ko, moo di sénégalais yi ñenn ñi bokk commencé nañu jàpp ni ñii seen intérêt kese lañ fi nekk. Loolu nag baaxul ci ñoom, loolu baaxul ci ñoom, ndax dafa am ñaari façon opposition: dafa am opposition Wallu ak opposition Yewwi. Mais lu gën a bëri ci waa Yewwi lañ koy dégg. C'est vrai, li ñu wax seen conférence de presse bi, ñëpp nangul nañ leen ko. Teguñu ñu Assemblée nationale pour ñuy tàccu, teguñu ñu Assemblée nationale pour ñuy seetaan, dañ ñoo teg Assemblée nationale pour ñu xeexal askan wi. Loolu ñëpp d'accord nañ ci ak ñoom. Mais d'accord boobu dafa war a ànd ak benn image, dafa war a ànd ak benn communication saine. Gis nga déjà le fait que ñoom ñu présenté ñaari candidature ci présidence bu Assemblée nationale, muy candidature Barthélémy Dias ak candidature Ahmed Aïdara, andi na jiixi jaaxa ci boppu waa askan wi, parce que Li ñu jàppee politicien mooy seen bopp rek la ñuy xalaat. Li ñu jàppee politicien mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi, poste kese moo leen tax a jóg, teraanga kese moo leen tax a jóg. Mais kon ñoom waroon nañu mun régler mbir mi seen biir. Mais yóbbu ñaari candidat, loolu nekkul sagu leader yi, leader Yewwi yi, ñoom Aïda Mbodj, ñoom Déthié Fall, ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Khalifa Sall, tout seen ndam ak lu mu métti métti, dañoo waroon waxtaan seen biir ba am benn candidat kese. Mais yóbbu ñaari candidat mu andi pëccëxoo, andi ci bopp waa réew mi mbir moo xam ne tey jii waa pouvoir bi ñu ngi koy sax utiliser contre ñoom. Loolu du image bu rafet boo xam ne ñoom war nañ taxawee noonu. Kon li jëm ci aar askan wi, défendre ko, loolu moom lépp luñ ci def seen bénéfice la. Waaye ñu leen di dégg ci ay affaire ay oto, leen dégg ci affaire ay essence, ay affaire ay poste, loolu moom nekkul loo xam ne moo leen di honorer, du loo xam ne moo leen di yëkkati. Kii di Amadou Ba nag, kii di Matar Ba joxe na lengey, maanaam def na passation de service ak Yankhoba Diattara. Bu doyee ndam, mun nañ jàpp ni Matar Ba am na ko, ndax waxuma la réaction yi génnu ci gouvernement bi surtout suscité, mais tey ci passation de service bi nit ñi rendre nañ ko hommage. Dafa fekk nag mandat dafa am fu muy commencer, am fu mu jeexee. Mission day commencer, day jeex. Moo tax taxawaay bi dafa war a rafet, te moom wax na ko, nee na ŋàññul président tey, ŋàññu ko ëllëg, mu ngi koy remercier. Loolu lay taxawaay bi ñuy xaar ci homme d'état. Waaye ki koy remplacer, Yankhoba Diattara, am na sas de, am na ñoo xam ne yomb ñu remplacer de, te remplacer Matar Ba yomb. Nee naa la nga ànd ak moom, nga ñàkk ànd ak moom, nga ànd ak pouvoir, nga nekk opposition, ñëpp nangu nañ ni Matar Ba a marqué d'une empreinte digitale li nga xam ni moom moo di son passage au département des sports bu Sénégal. Am na nag, on ne peut pas dire que tout a été parfait. Kon Yankhoba Diattara, li nga xam ne ni moom la nit ñi di xaar ci moom mooy qu'il soit dans la continuité, ba pare andi touche personnelle. Kenn mënul yeewu nag am ay jugé, ay préjugés défavorables ci Yankhoba Diattara. Mu ngi doog a ñëw, dañ koy xool, mais nag na xam ni dañ koy yónni yàqamti ko. Défi bi njëkk bu taxaw ci kanamu Yankhoba Diattara mooy la participation des Lions à la Coupe du monde. Xam nga, le ministre des Sports duggul ci terrain, mais ministre des Sports mooy créer les conditions de la performance ci wàllu préparation, ci wàllu dégager budget, ci wàllu sérénité autour de l'équipe nationale. Yankhoba Diattara am na liggéey, am na liggéey ci gérer infrastructure sportive yi nga xam ni moom la Sénégal am, muy stade Abdoulaye Wade, muy Dakar Arena fi ñuy basketer, ak fi nga xam ni mooy arène nationale. Ndax infrastructure yooyu infrastructure yu cher la, gérer ko yombul, maintenance bi ça va coûter très cher. Dégg naa ñu ne dañuy créer benn société bu koy gérer, waaye su ñu créer société, jàpp naa ni le ministère des Sports doit être au cœur de cette structure, ndax mun ñu dépenser ay milliards ces infrastructures yu mel noonu, muy am problème maintenance, di am problème mu Maanaam au moins jur dara, parce que man dama jàpp ni stade bii di stade Maître Abdoulaye Wade, waroon nañ mun créer beaucoup d'événements autour du stade pour mu drainer ay ressources yoo xam ne day delluwaat ci stade. Stade du Diamniadio bi, kenn mënu koo bàyyi noonu rek de, ñu fay jouer at ba at, saa yu équipe nationale soxlaa ñu jouer fa. Non, il faut ñu xalaat nan la ñuy def ba muy am ay activités, nan la ñuy def ba mu am ay compétition yu fay am, nan la ñuy drainer les Sénégalais ak même les Africains autour d'événements. Munoo tabax lii ak milliards yi ñu ko tabaxee noonu ba pare bàyyi ko noonu. Donc loolu yëpp ça interpelle Yankhoba Diattara. Ba pare foo toll ci Sénégal, nit ñaa ngi laaj des infrastructures sportives. Kon Yankhoba Diattara am na liggéey. Préjugé favorable nag lañ am ci moom. Jeune la, homme d'état la, li des mooy mu wane preuve am ci loolu. Yéen ñuy seetaan ci sénégal7.com, seen émission Li xew Sénégal, li la leen andiloon tey ci wàllu actualité, ñu si andi jàngat. Leen dox daje incha Allah beneen yoon ci beneen numéro Li xew tey ci Sénégal. Jërëjëf.